Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Kii ñu leen di tegal vidéo moom mooy Baye Niass Rafida, nga xamante ni chia la, nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñoom dañuy saaga saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Aboubacar nekkul jullit, Omar nekkul jullit, Ousmane nekkul jullit, yaa Aïcha nekkul jullit, yaa Xafsa nekkul jullit, ak yeneen saxaaba yépp. Daanaka ñoom dañ leen a génn ci lislaam, bal sax dañ leen di rëbb, di ñaan Yàlla rëbb Yàlla dal ci seen kaw. Léegi kooku moom moo nekk ci vidéo bii di wax. Li muy wax nag dafa nekk ak actualité, ndax dafa am kenn koo xamante dafa génn àdduna. Man xaw ma woon ne sax ndox du jullit, waaye ci moom vidéo bi mu def moom moo tax sax ma xam ne kon kii nekkul woon jullit. Muy weddi li Yàlla subhanahu wa taala di wax naan kenn warta ñaanal ki nga xamante dafa génn ci, dafa nekkul woon jullit, kenn waru koo ñaanal. Moom loolu lay diingat. Léegi nag Oustaz Omar Diallo def na ci ay leeral yu am solo, ñu tegal leen vidéo am. Après su ko defee ñu ñëw ci Oustaz Omar Diallo, donte borom xam-xam yi du ñuy bëgg sax di tontu kii, ndax kii li borom xam-xam yi di wax rek, ndax nekk yéefar ginnaaw loolu am na bàkkaar bu ko gën a fort amul, ndax nit ki bu nekkee yéefar moom foofu la bàkkaar yem, foofu la yem. Kooku bu njaaloowee amul problème, bu defee leneen amul problème, parce que def na lu gën a bon, moom mooy lan? Nekk yéefar. Xaaral ñu tegal leen waxam bi.
Aaya bi indi leen ma ko. Ñaari aaya la Yàlla wax, benn bi bokkaalekat yi lay wax, benn bi naafeq yi lay wax. Te nee naa leen naafeq ba ci jullit bi am na ko. Sa koñ sax xam ne xëy na xam nga fa naafeq boo xamante ne moo lay jiitu ci jumaa ji chaque jour. Sa biir kër boo moytul xam nga fa naafeq boo xam ne moo lay jiitu ci jumaa ji chaque jour. Saay boo tisoolee moo ne laa yarhamukallah, te xam naafeq la. Yàlla naafeq yi la wax ak bokkaalekatu Yàlla yi. Bu ngeen xamee fu mu waxee nasaraan wala yahud, indi leen aaya bi. En attendant, je vous attends, wala ñu xaar leen ma su ma delloo Dakar, on va continuer incha Allah. Et préparez-vous, kenn ku nekk arme bi nga am nga génne ko. Bu dee ay hadis ngeen am wala ay alxuraan, génnee leen ko bu fekkee.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko. Ah, dafa défier ustaas yi wala nit ñi ne leen bu fekkee aaya ngeen am wala xadis ngeen am, ngeen génne ko. Waaye déglu leen Oustaz Omar Diallo, tontu yi nga xamante ni tontu na ko, tontu yu am solo. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Atman, hayyakum Allah. Ñii di dañoo xaw a sànku rek ak di fooye seen xel ak bëgg li ñuy wax buzz rek ak ñeme Yàlla. Ñu nekk jamono joo xam ne yow booy wax lu xam-xamee, di wax lu fullawu ci xam-xam, teg ko ci tegtal yu wér, nit ñi duñ la déglu. Mais nit ñi dañoo nekk jamono joo xam ni te nekk jamono yi nga xam ne mooy ishaatu tafihat wala sinaatu tafaha sax laay wax. Sinaatu tafaha mooy promotion de la médiocrité. Da ngay def lu bon boo bëggee siiw. Booy wax lu xam-xam, jàng nañu ni ñuy jullee, ni ñuy jàppee, ni ñuy tiimee, ni ñuy sangoo set, jàngal leen askar yi ñu war a def, ni ñu ko war a defee. Nit ñi dafa mel ni amuñu soxla ci yooyu. Mais ñi boo ñëwee di dajjilu sax ci alxuraan, ne lii newul ci alxuraan, wala lii ci alxuraan rek la nekk waaye newul ci xadis, wala lii kenn mënu ko génne ci alxuraan, bu ci xadis rek la nekk, te xadis yooyu doyuñu. Te yow muy wax doyuñu, yow la doyut, yaag sa bopp. Lu doy yonent bi alayhi salaam, doy saxaaba yi, doy xulafa ar-rashidun, doy aymatul mazahibul arbaa, Abu Hanifa, Malik, imaamu Shafii, Ahmad ibn Hanbal, rahimahumullahu ajmain. Yow bu la doyul yaa am problème, parce que ñi la gën doy na leen. Te yow tekki wa dara ci diina ji, koñ bi nga dëkk xamuñu la. Ñii aduna yëpp xam leen, nangu seen xam-xam l'islam yi. Bibliothèque boo dem, seeni téere, seeni xam-xam mi nga fa. Yow koñ bi nga dëkk am nañu la fa xamul, wala ñu ëpp ci koñ bi xamuñu la. Nga taxaw di am looy wax ci di ak looy diingat ci l'islam, ñoom ñoo am problème. Kantaan ak cànkute passé wul lii. Yàlla subhanahu wa taala bi nasil Quran moo dàq ñuy sàkkul njéggal, di ñaanal njéggal koo xam ne yéeféer la, te jullil ko. Jullee néew mooy da nga koy ñaanal njéggal. Foog nga wax Yàlla, Yàlla na nga ko jéggal, Yàlla na nga ko yërëm. Yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu salaam, ñoom dañu ci naafiq yi la, mais dañoo ñàkk dégg alxuraan. Xam nga léeg-léeg Yàlla du lëndëmal say bët, waaye xol bi lay lëndëmal. Yàlla bi mu waxee suratu Tawba ay 80, nga xam ne fa la tàmbalee ci wax ak ñoom ci loolu: istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Boo leen jéggaloo wala nga bañ leen a jéggalu, boo la neexoon nga jéggal leen 70 yoon, Yàlla du leen jéggal. Lan la ko taalile? Zalika bi annahum kafaru. Kafaru, gis nga, waxul zalika bi annahum naafaqu, comme ñoom nee nañ naafiq yi, waaye zalika bi annahum kafaru, dañoo weddi yeddi Yàlla. Kafaru billahi, dañoo weddi Yàlla, wa rasulihi, ak yonantam. Léegi ndax yéeféer yi fi nekk dañoo gëm Yàlla ak yonantam? Est-ce que gëm nañ yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu? Est-ce que gëm nañ Yàlla ni ñu war a gëmee Yàlla? Dañ koo weddi. Wallahu la yahdi al qawma al fasiqin. Kon da koo taalile bi kufr.
Nga demaat ba ca kanam ca wala tusalli boobu ñuy wax ñoom ci ne naafiq yi la. Léegi déglu laaya bi: wala tusalli ala ahadin minhum maata abada, bul jullee kenn ci ñoom koo xam ne faatu na ba faw, wala taqum ala qabri, bul taxaw ci bàmmeelam. Nga xam ni Omar ibn Xattaab moo amoon position bi, Alquran ñëw dëgëral ko. Mais Yàlla lan la ko jeexalee ñoom naafiq yi? Dafa ne innahum naafaqu, parce que ay naafiq lañ. Déedéet, innahum kafaru billahi wa rasulihi la ñëwaat. Dañoo weddi Yàlla ak yonantam bi, wa maatu wa hum fasiquun, ba pare faatu nekk ñu kàccoore. Kon ku weddi Yàlla ak yonant bi, faatu ci kéeféer, faatu ci kàccoor, yaa bokk atte ak ñoom. Gis nga, Yàlla taalileewu ko ay naafiq lañ, waaye lan la ko taalilee? Innahum kafaru, kufur la jëfandikoo, waxul naafaqu, waaye kufur la indi, kafaru billahi wa rasulihi. Kon yaakaar naa ne ñoom man tëj seen gémmiñ moo gën a Yàlla ci ñoom. Al imam Ibn Qudama, al imam Nawawi, al imam Ibn al Munzir, borom xam-xam yëpp taxal nañ ijma ci ne borom xam-xam lislaam li lañ dëppale. Borom xam-xam lislaam ba buñ dëppoo ci dara, ëpp la xel, ëpp la xam-xam, gën laa ragal Yàlla, gën laa wér xel, calculé wuñ ay bës, wutuñu ay bës, dëppoo ci dara, yow nga ñëw di diingat loolu, Alxuraan yaxal ko, yow yaa am problème. Moo tax mbalit moom mbalit la rek. Ñii dañoo nekk mbalit ñoo xam ni bis bu nekk Yàlla daf leen di dugalloo ci ay mbir yoo xam ne pour ñu gën a weer seen bopp, di jaay intelligence ak xel mu rëy, jaay neex xel ba dugg foo warta dugg, parce que xel mu rëy ak intelligence da nga koy jëfandikoo ci texte Alxuraan yi, ci njub ak mbaax, mais doo ko def ci mbirum kàccoor ak dëngteeg bëgg a siiw ak bëgg a weddi lu sax ak kooku moom yoonu alkaana la lay jural rek. Da ngay xeebla sa bopp ci kanamu nit ñi bis bu nekk. Te am na loo xam ne soo koy wax, ñu jàng sax buñ noppee, xale yu ndaw yi ñoo lay weddi. Beneen bi, Yàlla dina la toroxal ci say wax, nga di wax di weddi sa bopp, di wax di safaanoog sa bopp, di wax di dugal sa bopp, te ci loolu ngay dëkk nag, parce que Yàlla taxul ngay wax, waaye da ngay wax pour danaa provoquer ay nit, am ñi ma merloo, da ngay wax pour wut ay buzz. Wax ji yëpp daray sincérité ak sérieux nekku ci. Lépp ay tafaaxaat la rek, médiocrité la.
Macha Allah, mbokk yi, déglu ngeen tontu bu am solo boobu noonu. Bëgguñu ci woon teg dara sax, waaye xam naa.